Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñuy siyaare xalifa général de Yàlla Seydina Alioune Cissé, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu yokk fanam te yàggal ko fi lool, ndax yàggal fi njëriñ la. Di siyaar mbooleem njabootu Cheikh Moussa, waaye di siyaar rakkam ju tedd ji nga xam ne nii sa suba ba léegi mu ngi nekk ak ñun ci kër gi, muy Cheikh Mouhamadul Mahmoud Cissé. Ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool ci barke Cheikh Moussa. Waaye di siyaar ki nga xam ne nii moo ñu woo tey fii ci Passy, waaye ci lan la ñu woo? Mooy ci sant Yàlla, ndax sant Yàlla war na bépp jaam, rawatina ku Yàlla defal wér, defal la jàmm ba noppi mënoon laa yene la feneen, waaye mu yene la ci ñi ko gëm ba noppi di ko jaamu ci laa ilaha illallah, muy Seydina Omar Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu ngi koy ziar moom bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw bu loolu passé, ñuy sàkku ñëpp ñu ñëw ci tànt bi, fu gan nekk rek ñu ngi lay woo ci tànt bi, ndax ñu ngi commencé liggéey bi, bëgg fi amal benn plateau waxtaan laaj ak tontu ci sunu ñaaru sang yoo xam ne nii ñu yàgg ak Cheikh Moussa lañ àndoon ak Cheikh Moussa ci liggéey bi ba léegi. Ñu ci amal laaj ak tontu, ma ànd seeg sama jëwriñ Baye Ñaaw Mbóoj, nga xam ne ñun ñooy laaj ak tontu ci diggante sunu ñaari sang yu baax yi, di sunu sëriñ Sëriñ Mbay Diouf, waaye ñu gën koy ràññee si Baye Mbay si. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax sëriñ bi. Ñu ànd si ak sunu beneen sang bu ñu wax sëriñ Ans Diouf, nekk fii ci Passy, wala ñoom ñaar ñëpp ñu nekk fii ci Passy, yàgg fi lool, waaye it nekkoon ñoo xam ne nii ñu àndoon ak Cheikh Moussa lañ, dund ak Cheikh Moussa, jël seen ndaw yëpp jox ko Cheikh Moussa, ba tey ñu sax ci liggéeyal Yàlla. Kon ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal ñoom it Yàlla ñu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa mbokk Passy, leen di nuyu bu wër, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Di nuyu Cheikh Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu, comme ni ko suma jëwriñ waxee, borom dëkk yi, borom dëkk bi, chef de quartier yi, imaam yi dëkk bi. Di nuyu Seydina Cheikh Omar Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, bi nga xam ne moo taxawal bés bii, di tuddee ko bési Cheikh Moussa. Mu ne kaa la ñu sant Yàlla, kaa la ñu sant Cheikh Moussa ci lan? Ci baatu laa ilaha illallah. Kon kenn génnu ci, bàyyiwul kenn. Fu waay toll di dégg kàddu gi rek, xamal ne woon nañ la ci bés bi. Di nuyu su ñaari sang yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñoom, muy ay jàmbaari fàkk tëdd, àndoon ak Cheikh Moussa ba nga xamee ne ànd ak Cheikh Moussa yombul, ndax taalibe Cheikh Moussa la de tey la neex, waaye toll na jamono neexutoon a wax. Ñoom nag ñu nekk fi ànd ak Cheikh Moussa ba muy métti ba bési tey jii, nekkoon ci ron Cheikh Moussa, Cheikh Moussa di wax ñuy dégg. Kooku kan la? Baye As Diouf, dëkk fii ci Passy, ca sanc ba, ca weti terrain basket. Ñu ngi koy nuyu bu wér Diouf, di la ziar, di la ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, di la bége bu wér. Suñ fa jógee di nuyu suñ beneen sang di Baye Mbaye Diouf, moom it nekkoon taalibe Cheikh Moussa, nekkoon ci waari Cheikh Moussa, nekkoon ci ron Cheikh Moussa. Cheikh Moussa di wax muy dégg, Cheikh Moussa di jëf muy gis. Kon ñii lañ dalal ci table bi, fas yéene waxtaan ak ñoom.
Ci kan mooy Cheikh Moussa, ci lu Cheikh Moussa woote, lan la Cheikh Moussa indi ci jamono, ak kuy Cheikh Moussa, ak lan moo nekkoon jikkoob Cheikh Moussa. Kon sang bi Diouf, ñu ngi lay siyaar, la jox sa wàccuwaay, la ñaanal gudd fan ak wér. Seen mbokkum taalibe la, El Hadji Ñaawoon Mbodj, dëkk fii ci Passy. Asalaamaaleykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak ci santam, ci liñ bokk muy lan li ñu Cheikh Moussa jox sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen ay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Lii de moo ñu fi dajale, feeñal kan mooy Cheikh Moussa, lan lañ àndee woon ak moom, ak lan moo tax a ñëw Cheikh Moussa ci kaw suuf si. Kon daanaka du jar ñu ciy sori. Ah, nuyuwante ak yéen, saafante ak yéen. Kon bay ñaawut yaag say naatango, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, alhamdulillah.
Min alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Passy, mbokk yi dëkk bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci turu ci kaddu asalaamualeykum, di leen tatagal bu baax. Képp kuy dëgg kaddu yi rek, ñu ngi lay siyaare di la tatagal. Di nuyu comme ni ko ndaw yi waxee, kilifay dëkk bi yëpp, li ko tàmbalee ci maire bi ak ilimaan yi ak chef de quartier yi ak képp ku yeewoo ci dëkk bi rek, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum. Yàlla yaatal ko suñu diggante, ñëpp am jàmm, ñëpp sax ci jàmm. Di siyaare yi tamit ñi nga xamante ni ñooy suñuy kilifa, li ko tàmbalee ci Seydina Aliou Cissé karamalaahu wajhahu, yal na Yàlla yëkkati ko, yokku wéram, yokku fanam, mu ànd ak wér gu yàgg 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 te yàgg fii loolu ak ñun. Di siyaare yi tamit ñu topp ci kawam yëpp, Baye Mamoud Cissé ak ki nga xamante ni moo taxawal bis bi tey muy Baye Omar Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wax kan mooy Cheikh Moussa dey dana jafe lool, ndax lu nit xam ci moom rek moo la ko xamal. Lu mu bëggul nga xam ci moom doo ko xam. Sëriñ Maxtaar Kuntiyu dafa bind ci téeréem ni xam Yàlla moo gën a yomb nga xam góorug Yàlla. Ñu ni ko ndax lan? Mu ni Yàlla dafa feeñ ci képp koo xam ne kii dafa am bët. Góorug Yàlla nag fu mu toll fu nekk day nëbbu ci biir nit ñi ngir lekk gi muy lekk ak naan gi muy naan. Cheikh Moussa Ndiamé sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci nekk rek li nga xam ci moom loola nga xam ci moom, waaye du loola. Géej fi mu tàmbalee kenn xamu ko, fi nga tàmbalee géej foofu nga xam. Géej fi mu yem kenn xamu ko, fi nga xam mooy fi nga yem géej. Cheikh Moussa géej la. Ni ma mën a misaalale ni Cheikh Moussa mel ak Yàlla, mi ngi mel ni ki jëmm ak takkandeer. Lu Yàlla man rek Cheikh Moussa mën na ko sallallahu alayhi wa sallam. Billahi wallahi wa tallahi. Yàlla lu man rek Cheikh Moussa mën na ko. Takkandeer ni muy palanto ni jëmm di palanto. Waaye Cheikh Moussa pour mu feeñ lim doon mu wane ko safu ko. Li ko saf mooy lan? Wane Yàlla. Loolu la ko Yàlla sant. Daf ñu wax ni xam-xam bi ñu ne ah, mu ni dama koy jaay, dama koy maye.
Loolu la ñuy wax xam ya, xam-xamu xam Yàlla. Dama koy maye. Barke ñu ne ah, mu ni dama koy jaay. Ma di leen laaj yéen ñii am xel, seeni xel di xelli, yéen ñi xam Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam ca ngor ga, ca jom ja, ca dëggu ga, ca màndu ga, ca wóor ga, ndax dana jël lu moomul di ko maye? Dana ko def? Dama leen di laaj, dana ko def? Naka la nit di jëlee alali Yàlla di ko maye? Xam-xam bi ku ko moom? Nit a ko moom wala Yàlla ko moom? Naka la ko Cheikh Moussa di jëlee di ko maye doon nit? Ñaareel bi moo di leen barke. Kan ngeen yaakaar ni moom moom barke ba mu jël ko di ko jaay? Nit sañ na, am na sañ-sañ jël alal Yàlla di ko jaay. Kañ la? Kan la? Kan ko sañ? Kon de foofu laay wax. Cheikh Moussa Ndiamé sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañ ko bëgg ba dee ñu deeg bëgg ko. Barke Cheikh Moussa. Man de loolu laay wax, mënuma wax leneen. Ku am yërmande, ku tabe, ku ñëwetu, ku yaatu, ku dëggu, ku xam te dara ump ko. Dafa am benn bés mu woote toolu, mu woote ngóobum toolam. Boo bàyyi ko suñ dëkk di dem daaru ci wetu càmmooy gi, ni dugub bi Cheikh Moussa daan mel sallallahu alayhi wa sallam. Fekk dama tëddoon tooy ba jóg bees, ñuy dem yendu ca ngóob ma, di ngóob, di góob, di góob, di takk, di góob, di takk ba heure tisbaar. Yàlla xam heure ngóob ma pare, ñuy yenu, ma tegale ñaari jox yóbbu, dellu dellusiwaat, dellu tegalewaat ñaari jox yóbbu. Bi ma demee ba yegg, bi may dëpp, ma commencé di lox. Boo ñëwee ci koñ saawas daaru si, fi mu tourné mel ni ku yenu sanc kamara, am na génn dimb gu nekkoon ci biir saawas yi. Ma dem ca biir saawas, ca ronu dimb ga, tëdd fa ba lox mi dal, ma jóg. Bi ma jógee, benn jox bu ma doon yenu daf ma doon bëgg a të, du tot tuuti, kon du ma ko am. Ma ñu dem, fekk dañ boolante woon di roñ ak di ngat. Ñi nekkoon bi roñ mi pare rek, ngat mi pare, mu taajal ñu xéewal yi, ñu xéewlu ba pare, mu di ñu waxtaanal moom Njàmme sallallahu alayhi wa sallam. Tuuti la wax rek ni man Moussa liggéeyal ma jar na dee. Keroog laa ko njëkk a dégg. Billaay wallaay wa tallaay, keroog bu xaru doganoon damay dee. Dem naa ba sama xel di daj Yàlla bënn fi ma toog, ma dem, dootuma delsi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla not suñ xol yi, not suñ xel yi, ñu bëgg ko. Yàlla na Yàlla not suñ xel yi ak suñ xol yi, ñu bëgg ko. Cheikh Moussa mën na lu ne. Billahi wallahi wa tallahi mën na ko. Lu ne mën na ko. Dekkal sax mën na ko, ku dee mën na ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Ma jox Baay Aas jarut xababal, ndax kenn du ko jeexal. Daf ma gis te daf ma yedd. Li mu ma def noonu du man rek la ko def. Am na benn mbokk taalibe bu dëkk Mbuur, jàppuma turam, waaye moo nettali ma fekkee ba muy nettali. Dafa bàyyi ko Mbuur war a ñëw daaru siyaare si Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Mu coow ak soxnaam su ndaw, mu métti ko lool li ko soxna su ndaw si def. Jël na yoon te dootu yebbi. Mu fas ci xolam ni bu ñëwee dina feccanti ko ak moom. Bim ñëwee daaru siyaare Cheikh Moussa ba pare, Cheikh Moussa di leen waxtaanal tuuti rek la wax ni leen maa ngi leen di dénk kenn ci yéen bu mu yewi soxnaam. Billaay wallaay wa tallaay, moo ko nettali ma dégg ko. Du kooku rek, am.
Am na beneen mbokku taalibe bu dëkkoon Coyeen saa su na ñu di ko wax Modou Coy, dañ daan waxtaan maak moom. Cheikh Moussa nijaayam la. Jullik tabaski junda astafurla jullik korite mu bàyyi ko Coyeen war a jaar daaru ci Cheikh Moussa siyaar ko, jàll njaañeen ci ay gorom siyaareet ji leen, di leen yóbbaaleel suukar. Suukar si mu yóbbaaleel ak gorom ak suukar si mu yóbbaaleel Cheikh Moussa seen suukar si la, waaye da leen a séparé ngir bañ a yàgg daaru boobu jébaloogul. Li muy jox Cheikh Moussa mu ber ko, la muy yóbbul ay gorom mu ber ko. Bim ñëwee nuyu Cheikh Moussa ba pare, Cheikh Moussa def ko ni ko dikkal ma ñaanal la, da nga yàkkamti. Lii moo ma ko nettali. Ba njàmmee billaay wallaay walla taalaay duur nit dafa juxoon ci ñun, daf fi juux waaye bokk fi. Su doonoon nit mel ni nit ñi fi fekk mel, du ñàkk wéeruwaay ku muy wéeru. Wéeru naa ci diw, wéeru naa ci diw, di way sama sang, di way sama sëriñ, waaye bokkut ak ñoom. Billaay wallaay wa taalaay bokkut ak ñoom. Dem leen ci lim wax, dem leen ci lim def. Am na benn taalibeem moom Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko wax Modou Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Cheikh Moussa mu sell ma dalal ko, dëkkoo ko, boole ko ci jaw din ya muy liggéeyloo. Dafa ñëwoon àllarba tool Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, amoon wenn fasu xacc wu ponkal, yendu fa ba ngoon. Fasu Modou Diop dal di dagg. Bim daggee dem songu fasu dëkkandooru Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñaari fas ñu dagg dugg àll. Fasu Modou Diop yi moo ëpp doole. Ñu dugg àll di daw, mu daw ba jot ko, fàdd ko, mu daanu, mu tiim ko di ko matt ba ñëpp d'accord nañ ni dee na. Ndax lan ñu ni dee na? Bu deewu toon borom faso du sañal laaj fasu Modou Diop ni da koy jël ndax moo rey fasam. Su fekkonte ni fas wa deewul, Cheikh Moussa du ko wax ni ko jëlal ci sama fas yi, seetal bu la neex nga jël. Te loolu la ko wax. Ba mu ne day jël fasu Modou Diop moo rey fasam, Cheikh Moussa ni ko duma la seetaan sallallahu alayhi wa sallam ngay jël fasam bi. Ci suba ba léegi mu hendu fi, lii dal ko fi te ndog la, duma la seetaan nga jël fasam. Ak a gore, ak a mat lim doon. Bu doon sëriñ léegi noonu lay demee. Ni Cheikh Moussa waxee keroog noonu la ñuy wax sëriñ war a waxee, ndax sëriñ sëpp noonu la ñuy waxee. Mu ne ko duma jël sa fas yi, fasom wi laay jël. Mu ne ko doo jël fasam wi, sama fas yi, seetal ci fas yi bu la ci neex nga jël. Wax jani fa sekk bañ toog lu mat 3 fan, fas wa ñokkar bi ku dem ci tooli waa kër Maamu Sekk di fa lekk, ba ku ñuy wax Madi Fana mu dëkk kër Maamu Sekk moo ko laajte. Ñu ni ko diw ca daaru moom fas wi. Téere yim takkaloon fas wi tekki woon na ko. Nee nañ ci xisa liñ wax, medd bu amee tan yi bu ñu ñëwee fu ñuy tàmbalee ci buntu suuf ga, nee nañ commencé nañ ko cuqati. Fas wa ñokkat bi ku jóg dem ci tool yooyu di lekk. Fas wa dee woon dekki na, borom fas yi dana laajati fas. Ak sa loolu de Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Njame billaahi wallaahi wa taalaahi def na loolu, te du loolu rek. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, ma jox Baye Malick.
Yàlla jërëjëf. Jondagul ak wàcc. Balaa mu koy woote càmbar na ko, càmbar na ko, càmbar na ko. Nee nañu jaaxaloon na ma lool sallallahu alayhi wa sallam, naka laa koy defee ci nit. Jaaxaloon na ma, yéemoon na ma, xalaatoon naa ko lool. Waaye boroom tool bi moom toolam, kum ko jox dana la jaarale ci yoon woo xamante ni ci ngay jaar ba dem. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na Mu yëg la mu yëg, muy ina ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi sahrin tanazzalul malaika wa ruhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri. Guddi ga ko Yàlla dogalee ci moom, mu yëg ni Yàlla gane na ko lu sell lii, lu kawe lii, muy leerug laa ilaha illallah. Nee na dafa woote ca guddi, ñi nga xamante ni ñoo ko gënoon a jege, nekkoon ay taalibe yoo xam ni ñu ko gëm lañ te jege ko te bëggu ko, ñooñu ñëw wuy si ko ci guddi. Mu ni ñooñu am ku ca ànd koo xam ni wóoluwut sekkereem, mu ne leen dellu leen ba suba. Ne na ca suba sa ca bëccëg ba la dégg ki nga xamante ni wóoluwut ko woon, mu toog ci pénc mi naan sëñ bi de biir yaram bi dafa tàngoon ba mu ootee di dénkaane, maanaam ba mu ootee di batale. Mu xam ni loolu moo taxoon. Nee na bu loolu passé nag la ko commencé woote di ko jox benn par benn, ku mos nangu, ku mos nangu, ku mos nangu, ba tey mbooloo mi toll ni mu toll nii. Nee na nii la ko wootee. Kon mbir la moo xamante ni wax dëgg Yàlla jiitu ci taxut nga raw ci, njëkk ci taxut nga ëppale ci, mbaaxug Yàlla la rek la. Inal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Li ciy seede mooy kan moo njëkk ci sëñ Tuba? Maam Sere Fall la. Du moom de, du moom de. Ba ci yeneen i góor Yàlla yi nag am na ñoo xamante ni ka fa gën a liggéey njëkku fa. Kon dara Yàlla la. Cheikh Moussa ne na dara Yàlla, ñu ne ah, mu ne xajut fenn, yemut fenn, amut fu mu xaj, amut fu muy yem. Moom Cheikh Moussa rek xanaa lañ mën a wax ne moom dara Yàlla xaj na ci moom, ndax moom àttan na ko, ndax mooy Yàlla ji, mooy yàllay jaam ñi. Nangu ko woon nag, ndax daan nañuy wax naan sës bu mu gën ma tegal bu dul bu Yàlla ma toog ci, waaye bu Yàlla bi bu sam la. Ndax Yàlla wax na ci ay aaya yoo xam ni nee na wa ma ataakum rasulu fa xusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kii bu santaane ma santaane, bu teree ma tere. Kon lan mooy différence ba? Benn lañu. Kon Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru mooy koo xam ne daal ñun wax dëgg Yàlla xam nañ ne daal ku baax la, ku kawe la, ku màgg la, ca mbaax ga, ca xam-xam ba, ca teggiin ya, ca jikko yu sell ya, amut lum làmboowut. Waaye nag xamuñ lépp nag, wax dëgg Yàlla am na ci lu ñu xam rek loo xam ne sax moom bind nañ ko, waaye nag du toujours dañ koy liir ndax dañ ko denc. Waaye daal xam nañ ne daal moom kamal la. Man nag dama ko soppoon boobu moo gisee damay kontaan ba duma ànd ak suma sago bu baax. Dama ko bëggoon, Yàlla ma ko bëggaloon, waaye nag gënuma koo xam nag, gënuma koo xam. Waaye xam naa ne daal yonente la boo xamante ni defar na Saalum, defar na waa Saalum, ayam neex na, bari na, wax dëgg Yàlla barke na, te dana wéy it nag. Ndax noonu na li ma indi ñu ne mu ne def naa ko ci gune yoo xamante ni boo bësee seen bakkan meew génn, te dañ ko wéyal, te loolu moo wax lu wér la. Te gune yooyu ba léegi ñu ngi fi, yéen ñii ci ngeen bokk, yéen ñi toog nii. Kon nag loolu sant Yàlla la, ndax lu mel noonu bu ñuy xool wax dëgg Yàlla bëriwul ci réew mi. Ku ñëw woote leerug Yàlla dem bàyyi sa gannaaw, yëf ya gën a dox ci ba nga fiy nekk, bëriwul ci kër gu mu am. Wax na lu bare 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 nag ci ay mbir yu bari yoo xam ni fekkee nañ mu wax ko, am na ci yoo xam ne bind nañ ko, am na ci yoo xam ne takk nañ ko. Góor Yàlla yi tamit takk nañ lu bare bare bari, ndax dañ daan teew, ñëpp di teew, di dégg, ñëpp di dégg. Kon dégg-dégg yooyu lu ngeen ci am loo xam ne lu leen jaaxal la, bu ngeen ñu ko laajee ñu xam ko, ñu leeral leen ko. Ndax léeg-léeg nag nit wax loo xam ne xëy na da koo dégg waaye fekkewu ko, am koo xam ne xëy na fekkee na ko mën ko caa dolli, waaye du gën koo xam nag, du gën koo xam. Ndax ña fa doon teew ñëpp, ña fa doon teew ñëpp ay borom baax lañ. Yàlla rek leen ñoroon, Yàlla rek leen saxoon. Looloo taxoon ñu dem ànd ak Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Booba jamono nag naqadi woon na, métti woon na, waaye Yàlla ñu ko jaraloon ca mbaaxam ga, ca dogalam ba. Kon foofu laa yemandi ci kàddu yi, ba ca kanam incha allah.
Waa tey comme ni jamono tëddee ñun ñëpp.
Sant ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te bëgg a jaamu Yàlla, ñu uti ku leen yeggale ci Yàlla. Kon loolu yaakaar naa ne lu wér la, lu leer la. Bu ci gis Yàlla, bu ci xam Yàlla, bu ci maarifa, lépp Alxuraan wax na ci. Waxaat ci beneen aaya ni ci suratul layli wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza ila ibtiqaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Amul kenn koo xam ne ci jaam ñi dana am ëllëg ngërmandel Yàlla lu dul mu sàkku jëmmi Yàlla, xam jëmmi Yàlla te Yàlla gërëm ko.
Kon yaakaar naa loolu lu leer la. Boo demee ci hadis wax na ci, nga dem ci xasaayid yi, góor Yàlla yi wax nañ ci. Du Xaadim rek moo ci bind, Ahmad Tidiane Sarif al Fadli moom itam bind na ci. Kon loolu mooy li nga xamante ni lu wér la, loo xamante ni képp koo xamante ni da nga ko bëgg a leerlu ci Alxuraan, leeral baa ngi noonu. Aaya nag du benn aaya, hadis yi du benn hadis, xasaayid yi du benn xasaayid, dañoo bëri lool. Xam naa suñ doon jàng di jàng day sori lool, gudd lool, waaye yépp nag da koy faram-fàcce rek. Loolu moom lu neex a lay la ci ñun, ndax jàng nañ Alxuraan, jàng nañ hadis, jàng nañ ay xasaayid, fa tabarakallah. Kon daal Cheikh Moussa li mu indi moom la góor Yàlla yi indi woon, li mu woote moom la góor Yàlla yi woote woon, li mu wax it moom la góor Yàlla yi wax. Te Alxuraan moo wax ni inna awhaynaa ilayka kama awhaynaa lazina min qablika, li ñu la wax yu moom lañu wax yu ñu la fi jiitu. Kon yëf yi waxyu la sax, waxyu la sax, waaye du am njàng, waxyu la. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngu doon, boo ko bindal turam mënu koo xam, mënu koo ijji, waaye dafa xëy rek Yàlla nadal ko leer gii ni mu ko nadalee Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, na mu ko nadalee yonent yi jiitu, na mu ko nadalee saaba yi xutbu samaan yi. Kon noonu la demee sëñ bi, yaakaar naa ni leer na. Masha Allah.
Ak sa jërëjëf. Moom lañ la laaj sànq, waaye Cheikh Moussa lan la? Ndax li nga wax sànq dene dekkil na lu dee te rey, loolu Yàlla lañ ko xamee. Kon Cheikh Moussa, boo ñu la wax Cheikh Moussa lan la, loo ñu wax?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga buñ waxee ci Yàlla, maanaam buñ leeralee dëgg-dëgg ñëpp a yegg ci Yàlla. Buñ ko leeralee dëgg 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 ñëppay dem ci Yàlla, ndax ñëpp a war a dem ci Yàlla. Ñëpp a ci war a dem? Déedéet, ñëpp waruñoo dem. Lan la Yàlla sàkk ñëpp daje ca am na, du ma sa am. Ñii dañuy xam, ñii duñ xam. Su ko defee moo waral kiiraay bi Cheikh Moussa doxale suñ diggante ak moom, kiiraay bi mu doxale digganteem ak jaami Yàlla yi. Ngir lan? Waruñoo xam, bokkuñ. Nit danay mus topp yoon woo xam ne wi dëkk ba mu jëm bëggut caa dem, te mu topp yoon wi mën na caa ñàkk a dem, mën na caa ñàkk a dem. Ak kasa noonu la mel. Xam mooy giide ku mën a doon, xamalay giide. Ku ñàkk xam pan nga demoo, ku ñàkk xam pan nga demoo. Diine du njàng, diine du njàng. Xam-xam duñ ko jàng, làkk la ñuy jàng waaye du xam-xam. Làkk moom la ñuy jàng waaye du xam-xam. Xam-xam leer la. Annal helma la bi kasarati riwaaya bal annahu nurun ma diraya. Faxsit bi waccul jëlili ya fata te jit ci saaka nay man sabata. Inna lasi lam yaxsa rabbal alamina laysa bi alimin walaw afnal fununa. Sëriñ Tuubaa Mbàkke moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo wax ci alquranul karim, qul li innamal ilmu indallaahi. Xam-xam fa Yàlla la ne, demoo fa Yàlla ne am nga ko, foo ko jëlee? Fan nga ko jëlee? Demoo fa Yàlla, mu nekk fa Yàlla, demoo fa ne am nga ko, lu la ko may? Nañ waxante dëgg te bañ a jayante. Yàlla ku ko xamul xamoo xam-xam. Nit du xam mukk lu tiim Yàlla amul. Ku sa xam xeggut ci Yàlla, xam gi nga xam matut. Ak kodo ndegam xeggut ci Yàlla matut. Xam Yàlla ngi ci kawam. Genn xam féetewut xaw xam Yàlla kaw amul. Xam yëpp mooy seen ndey, mooy seen baay. Nii la demee waaye demeewul neneen. Cheikh Moussa lu mu waxul amul. Cheikh Moussa du nit rek la doon waxal. Wax na ak jinne, wax na ak nit, wax na ak seytaane, wax na ak malaaka. Wax na ak nit, wax na ak jinne, wax na ak malaaka, wax na ak seytaane. Daan na wax ca njëlbéen waxam ne Jibril déey na ma.
Na ko taxaw na wax, kenn waxloowut ko, mu ni seytaane ñemewut ma. Lam jëflanteeg seytaane ba seytaane ragal ko, lan la? Wax na la ko, wax na la ko, wax na ma ko, waxut ma ko. Kon bu kenn ni wax ni Cheikh Moussa waxul lii, waxul lële, dégguma ko, sañ nga ko wax. Waaye Cheikh Moussa li mu wax, billaay wallaay watalaay, nit ma su koo wax. Su ko defee li nga ci dégg jàppal loola, keneen lam dégg na ko jàpp. Dañ daan sikar, buñ sikaree ba pare daaneel, am fu ñuy daaneelee, buñ paree mu tontu ñu. Siis bu ngeen ma teg bu dul siisub Yàlla ma toog, waaye siisub Yàlla bu ngeen ma ko tegalee du ma ci toog.
Allahi taala wa barakaatuhu. Seydi Omar, sang bi ñu ngi lay siyaare. Cissé, sëñ Massamba ñu ngi lay siyaare, sëñ Babou, sëñ Diop, Baye Serigne ak mbooloo bi fi teew yëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen wax dal leen ak jàmm ndax ñoo leen fi jiitu. Ñu ngi leen di siyaare bu ñun ci xidma lañ nekk ndax sëñ bi moo ñu sant ñu ñëw teew fi rek tontu ay kàddu ci lenn laaj yoo xam ni ñi toog nii suñ naatoge yi ñoo ñu koy laaj lu aju ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu tontu laaj boobu. Xam-xam nag dafa am ci kër Cheikh Moussa, moo tax ragal naa ne kenn du fi jégaane xam-xam ndax ñu ndaw ñi sax ñëpp ay borom xam-xam lañ. Ñun ba ñu sante ñuy sikar di daje di sikar, daf ñu santoon bu ñu paree tamit ñuy toog di joxante kàddu gi. Ba suba kër saa bu ñu sikaree ba pare rek bu ko jot mayee damay jox mbooloo mi kàddu, ñëpp di waxtaan ci Yàlla, ñëpp di wax ci Yàlla ndax ñëpp mën a wax ci Yàlla ndax géej gi noonu la, noonu la ñu ci Cheikh Moussa yare woon sallallahu alayhi wa sallam. Kon li mu wax noonu ci wàllu sariya ak islam, Cheikh Moussa leeral na ko ba mu leer naññ ci ñi am dégg nag. Waaye sëñ bi am na ñoo xam ne moom lu coow li bari bari du mos a leer ci ñoom ndax amuñu dégg. Moo tax boo demee ci Alxuraan mu ngi wax naan wa in tad'uhum ila huda la yasma'u wa tarahum yansuruna ilayka wa hum la yubsirun. Nee na am na nit ñoo xam ne boo leen di woo duñ la mën a dégg ndax dégg nekkul ci ñoom. Wa tarahum yansuruna ilayka, nga gis leen ñu lay xool waaye fekk gisuñu. Kon waxut gisug saayir gi waaye gisug baatin lay wax, muy gisug xol. Kon xol mooy liy gis ci nit, xol mooy gis leerug laa ilaha illallah. Cheikh Moussa dafa wax ni ngeen yëg ni tàqale naa sariya ak islam ci lu wér ndax dañoo bokkut tañ boole leen. Nee na boole googu ñu leen boole nag fi mu ne nii moo jaxase lépp, te suñ bokki fóode yi ñoo ko jaxase ndax ñoo koy jàngale ni benn lañu te xàmmewuñ leen waaye bokkuñu. Nee na sariya sariya la, islam islam la. Niñ ko mën a leerale nag mu ngi mel ni service ak loi. Service ak loi bokkuñu. Loi bi dox Sénégal ñëpp la yëg, képp ku yeewu ci réew mi rek loi bi yëg na la. Waaye service nag mooy ñi nga xamante ni dañoo engagé ci gouvernement bi di liggéeyal gouvernement bi. Ñooñu bu weer dee dañ leen di fay ndax ñooñu service la ñuy liggéeyal. Kon loolu mooy misaal mi ci saayir pour nit mun koo xalaat, mun koo yëg, mun koo xam. Ca diine nag buñ demee ca woote yi yonent Yàlla yi mun nañoo dal ci bu Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu ñëwee lan la woote? Mooy laa ilaha illallah, mooy tawhid. Xëy rek ni Yàlla yónni na ma di woote laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Ñi mu àndaloon ñëpp ki ci njëkk a jébbalu mooy Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Mu leen di tarbiya, di leen tarbiya, di leen solleeru laa ilaha illallah. Loolu def na ko diir bu yàgg, at yu baree baree bari. Am na ñu wax ne 13 at mat na ko, ñii ni 10 at mat na ko, te julli wàccut, asaka wàccut, weeru koor wàccut, génne mbay mi asaka wàccut. Kon loolu mooy tawhid. Tawhid boobu la Cheikh Moussa ñëwaat nag ràññale ñu ko, war ñu ni lii kat mooy islam, lii mooy tawhid. Kon islam a ngi noonu, lii mooy islam, lii mooy sariya, dama juum. Kon islam a ngi noonu. Islam nag mooy leer, mooy secret laa ilaha illallah, moom baatin la. Nee na jaamu Yàlla du yëngatu, waaye jaamu Yàlla yëg la. Cheikh Moussa nee na jaamu Yàlla du yëngatu, waaye jaamu Yàlla yëg la.
Kon lan la ñu yëgal mooy secret laa ilaha illallah. Dala koy won, yëgal la ko nga xam ko ci sa bopp, gis Yàlla, xam Yàlla, xamee Yàlla it mën koo jaamu. Jaamu Yàlla nag mooy wéetal Yàlla, dootoo ko bokkaleeg dara. Sariya nag organisation yu ñu fi fekk la, kenn ku ci nekk bi nga ñëwee woote ba sa mbooloo wuy si la bari, nga sampaleen sariya boo xamante ni ci lañ leen di xàmmee, di leen ci ràññee. Loolu mooy sariya. Waaye islam moom mooy leerug laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu. Yonente yépp moom lañu woote. Ku Yàlla mos a yónni, ku mos a woote ci pay bi te muy dëgg, islam nga indi, islam nga woote. Dafa bëri ay tur nag, tur yooyu nag te ñun duñ arab, ndax doon ay wolof ñi doon leneen, moo tax ñu bëri daldi ci gëlëm. Moo tax it soo leen ko soo koy wax te mënoo ko firi sax, ñu bëri duñ xam li nga wax lan la. Waaye islam daal ci firi ci arab sax day tekki ni huwa istislaamu lillahi bi tawhid wal inqiyaadu lahu bi taati wal xuluusu mina sirki. Islam mooy jébbalu ci Yàlla, mooy jokk womatu jëm ci Yàlla, ci wétal Yàlla te génn ci bokkaale. Loolu mooy islam. Kum nekk ci yow rek yaa ngi ci biir islam, kum nekkul ci yow nag ak loo mën a nekkit, loola moom du islam, loola du jaamu Yàlla. Lii daal sëñ bi moom lañ ci woon mënoon a indi ci gàttal rek, ndax ñu bañ a jël temps bu ëpp ëpp. Wasalaamualeykum.
Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam, li ma la mën a wax ci gàttal, yonent bi leen di xayru kàlla ma xalla wa ma dalla. Cheikh Moussa sàqum Yàlla la woon, boobu ci duggee tibb Yàlla ngay tibb, doo tibb leneen. Mooy Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ku amoon yërmande la ci ñëpp nag. Su Cheikh Moussa jant bi sax da ko daan yërëm, jant bi laa wax da ko daan yërëm. Arifina billahi danay tollu ay étapes yoo xam ne nii defe na ni lépp lu mën a doon ci métit ak tiis moom moo ko war a gàddu. Dafa am benn bés, benn jamono bët yi di métti, moom moo wax ci làmmiñu boppam, mu ni ndox mi daan bàyyeekoo ci bët yi di génn, ci waxi wolof ñu di ko tuddee rangooñ, nee na moo gën a tàng kaw dir guy bax. Fu mu jaaraan day def ni rëdd su woowee ni yow mu xóoyal farine rëdd ko noonu lay mel. Benn taalibeem ñëw seet si ko, muy Cheikh Omar Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Cheikh Moussa mu sell ma dëkkoo boole ko ci jaw din ya muy liggéeyloo, amin. Bim ko seetsee siyaare ko, ñaanal ko ba pare, yëkkati at yee ji muy jox jox ko, daf ko ni ko Yàlla de mënoon na ko teg suuf si wala mu teg ko asamaan si, ñoom de attan nañ ko. Mu ni ko attanuñ ko, buñ ko attanoon mu teg leen ko, man mi ko attan man la ko teg. Billaay wallaay wa tallaay, loolu la ko wax. Hakasa waaye dund bu dawoon yaram la, bu doyoon waar. Waaye nag Yàlla lim amee kum ko mas a jox ku ne noonu la lay def. Sëg njëlbeen ñépp koy xeeb, waaye sëg mujj ca nguurug Yàlla ga ngay bokk. Dund bu dawoon yaram la, bu ñëwetu la woon, bu métti la woon. Ku ragal doo jege. Siyaare yi njëkk am ma fàttaliku ko, cere jiñ daan siim daan ko yóbbu daan ko jox reer. Am na ci cere yoo xam ne ni dañ ko daan weer bu siyaare bi passé wowalaat ko. Amoon na kon métti woon na, waaye Yàlla noonu la mel. Loolu la waxit góoram ñi, wala laaxiratu xayrun laka mina luula. Sëg mujj mooy dàq sëg njëlbeen. Yàlla mujj gaayam yi mujj la leen amel, waaye amelu leen njëlbeen. Saytaane nag gaayam yi njëlbeen la leen dig te du leen ko jox te amul mujj. Nañ xool ñi àndoon ak moom.
Jàmbat, daawul tawat ci liy xew ci moom, déedéet. Ku doon muñ la, ku daan santaane ñi jokk ci moom ñu muñ, moom la. Benn bis de dem nañ fa, mu ni gumbo ak njàccaar buñ finxantee, ku ñëw kan nga yedd? Ñu ni ko njàccaar. Mu ni kon góorgóorlu leen. Kon góorgóorlu leen. Ñépp la ëmbaloon yërmande, waxoon naa ko. Waaye benn taalibeem buñ daan wax Abdou Ngom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Seex mu sall mu sell ma teeru ko, dalal ko, dëkkoo ko, boole ko ca jëw din ya muy liggéeyloo barkeb Seex Musaa sallallahu alayhi wa sallam. Daf ko woo mu ñëw, mu ni ko yëkkatil ma ñaari saakoy pepp yi, barigoy pepp yi ci magasin bi. Soo ko yëkkatee teppi ko, suyel ma ko dingireeb dëkk bi. Xam nga mooy dingire? Mooy li wër pénc mi, li nga xam ni kër yëpp a ko wër, loolu mooy dingire. Mu ni ko suy ko ba mu daj, su dajee nga toppal ma mbedd yi nga xam ne ni dafa bàyyee ko ci dëkk bi jëm ci yeneen i dëkk. Boo demee ba génn dëkk bi nga dëpp. Mu suy dingire bi ak mbedd yi génnee daaru jëm ci yeneen i dëkk, ñaari saako yu pepp yi ba mu jeex. Mu ne ko Yàlla moo ma wax ni naa jëriñ nit, naa jëriñ ku dul nit. Kooku mooy Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ci tabeem, ci dëggoom, ci mandoom. Dama daan dégg benn xibaar ñu di ma ko nettali ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ma laaj ko Baye Adama Cissé, Yàlla na fanam wi gudd tam ànd ak wér, barke Njàmme Daaru sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ko man de dama am benn xibaar bu may déggati ci Cheikh Moussa te amaguma lu ma wér ci loola. Mu ne ma lan? Ma ne ko dey dama dégg ni Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam dafa masa woo kenn ci waa kër gi ci taalibe yi, jox ko ganaar ni ko demal Luuba, xaw ma njaaw, defe naa Luuba la. Luuba la. Dafa doon jàng jamono ya muy nekk tuut tuut tànk, jëloon fa ganaaru benn soxna, yëpp leen ni nañ dem fooyal ko ganaar googu leen. Baay Adama ni ma man mii la woon, ñetti ganaar la ma joxoon. Nee na ganaar ga ba mu koy jël moom la ak ñaari xaritam, ñaari àndandooram. Mu yebal ko ni ko kooka leen moom ganaar gi de, boo demee doo ko fa fekk, waaye njabootam da nga leen fa fekk. Soo demee nga jox ko ñetti ganaar yii, ni ko dañ jëloon ci seen waajur ganaar bañ doonee tu tànk di jàng. Loolu kum doon ku ne doy na la leçon, ndegam yaa ngi xel. Lu waay def danañ ko ko fay. Nañ am sago. Billahi wallahi wa tallahi dara neenu. Fa man yemal misqaala saratin xayran yaroo wa man yemal misqaala saratin saran yaroo. Mu tegal ñu ca ni ku nangu sama ñetti sarta yi ma soppi sa àdduna muy lem. Ñetti sarta yi mooy lan? Bu kenn tooñ, bu kenn fayu, bu kenn xëccoo. Kuy tooñ Yàlla bañ na ni du ko làq, kuy fayantoo doo të, kuy xëccoo doo noppaliku. Lii de la ñu wax. May ñaan na kum doon ku ne, ku mag ak ku ndaw, góor ak jigéen, nañ roy Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Jot na mucc adduna bii, mucc àllaaxira. Billahi wallahi wa taala, ku juyeeloo Cheikh Moussa da nga sujjóot jamaj, te ku sujjóot jamaj booy dekki boppu xaj ngay dekkee, wala boppu fas, wala boppu mbaam, wala boppu mbaam xuux. Moom dongay nit. Cheikh Moussa mooy nit. Nit gi takk naat nit Yàlla ba Yàlla feeñ kookaay nit. Tey ku wax Yàlla moom moo tax Yàlla doorul li feeñ Sénégal tey, yàgg na fee feeñ. Am na ñoo bi yurndo ba gis ko ca lëmmam nekk, dañoo deltu gannaaw.
Moom mu engagé. Billahi wallahi wa taalaay. Dem leen ci téere yi ngeen déglu jàngkat yi ñu wax leen li Cheikh Moussa waxee ni mu defee, kan moo ko mas a waxee, kan moo ko mas a defee, kum doon masuta am te du am. Buñ ci dugal coxor te buñ ci dugal kañaan, buñ ci dugal coxor te buñ ci dugal kañaan. Dégg naa day ay waxkat yuy wax wax ju ñaaw, wax ju bon, jëmale ko ci Cheikh Moussa te du ko laal. Billahi wallahi wa tallahi du ko laal. Man de yëkkati naa sama loxo, ku wóolu sa bopp ñëwal, wóolu naa sama bopp, wóolu naa Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni Cheikh Moussa naka ko rey, boo ñëwee ñu jënd essence gasal ñu pax, dottuñu kenn pax mi ba mu yegg ci sa oom, ñu sotti la essence taal la. Ma ne nag rey ko, nga ne naka ko rey, ñu waat. Su ma dee ñu xam du yàq dara, su ma dee du yàq dara. Njàmme dara sallallahu alayhi wa sallam du kooka, billahi wallahi wa tallahi du kooka. Lii de laa leen mën a wax, ngeen baal maaq. Nit nag bu amut sago moomut boppam. Danaay toll foo xam ne nii du ma yëg ni da ngeen may laaj. Li may bëgg rek mooy continuer, waaye déedéet du noonu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ak sa jërëjëf Baye Mbaye. Léegi Baye Mbaye, li nga wax ci Cheikh Moussa, maanaam jikko yu set yu sell yooyu
ci Cheikh Moussa ak fi jamono teg Cheikh Moussa, naka jekk nii la masa mel, masa mel neneen. Loo fi gis doonul ni day door a am. Tey la door a, tey nga ko door a gis, waaye tàmbaliw tey, tey nag yemu tey. Ñiy baax ña ngay baax, ñay bon kenn mënul leen a tee bon, amul ku ko man. Waaye li ma leen di xamal te di leen ko xamal moo de lan, Cheikh Moussa doonut ku ñuy langaamu ba pare nekk ci yëfi caaxaan di bon wala ngay mel ni neen, doonu ko. Billaay wallaay wa taalaay doonu ko. Te nag mi ngi ci kanam, nañ xool ba xam. Amul kum ci doon ku ko ci doon, amul, moom dong la. Ku ci yaakaar ne kuy nga ngand nga soqil mbalka mi nga dë soqil, deltul gannaaw, waxal lu juyaloog li Cheikh Moussa wax ñu xool. Du ñun, du moom, du ñun, moom la. Daf ñu mas a wax benn bés, di ñu waxtaanal, di ñu waxtaanal ba mu yàgg, mu ni ñu Muhammadul Anafi dafa ànd ak taalibe ya ñuy xuus genn dex. Mu wax taalibe yi ni leen sikar leen sama tur yi, ma sikar turu Yàlla wi, ñu xuus dex gi jàll. Ñu ni waaw. Taalibe yi di sikar turu Muhammadul Anafi, Muhammadul Anafi di sikar turu Yàlla wi, ñuy xuus di jàll, di xuus di jàll ba mu yàgg rek mu ni mu dégg benn taalibe bu yuuxu. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko man de dama noon du ma sikar tur sa tur wi, turu Yàlla wi laay sikar. Mu ne ko Yàlla hóoluwul la, man la hóolu. Waxut ak Muhammad al Hanafi ak taalibeem ya, ñun ak moom la doon wax. Ku ko dégg moom la, ku ko déggul moom la. Lii de baay moo am. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Taalibe ak sëriñ naka lañ war a àndee? Ñu jaaree ko rek ci waxi Cheikh Moussa, ndax kenn ku ne xam na ne dafa doon ay taalibe, ndax Cheikh Moussa Serigne Touba seexal baayam, loolu rek dafa doy. Waaye mu mel ni dafa xëy bés ne bu leen ma liggéeyal ci, laaj leen ma li ma leen yoreel ma jox leen ko. Mu mel ni daf ñu bugg a won ne taalibe ak sëriñ dafa am lu ñu war a àndee. Taalibe ak sëriñ dafa am lu ko waral. Su ko defee sëñ bi ci loolu daal.
Alhamdulilah, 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 jërëjëf Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam. Taalibe ak sëriñ li ñu war a àndee mooy xam-xam moo leen boole. Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam dafa ni sëriñ ñett la. Sëriñ ñett la. Daf lay wax waxee ko nii, mbaa defee ko nii, mbaa xamee ko nii. Mu ni sëriñ bi lay wax Waxee ko nii mooy ki lay jàngal araf ak mbind lay wax, waxee ko nii mooy sëriñu ustaas yi wala professeur yi wala daara yi, muy benn. Bi ci topp mooy sëriñu defee ko nii, mooy sëriñ bi jàngale métier. Day xëy di la won, di la won, di la won, di la won, defeel nii, defeel nii, defeel nii, ba nga xëy mokkal beru ni moom ber daala. Moo xam métier mu mën a doon nag, waaye noonu lañ koy jàngalee, defeel nii, defeel nii, defeel nii. Nee na bu ca mujj nag mu ñetteel bi mooy sëriñu xamee ko nii, mooy sëriñ bi xamle Yàlla. Boobu sëriñ nag nee na tey moo rafle Sénégal, wala boobu moom la Sénégal rafle. Nee na moteur yëpp a ngi daw, waaye bii moteur moom dafa paan. Wax na ci lu bare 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 ci moteur boobu, wax na ci hadis yu bare bare bare, ñu bare bare teewe nañ waxtaan yooyu. Boobu nag mooy seyxul murabbi. Seyxul murabbi mooy sëriñ bi nga xam ne da lay xamal Yàlla, dafay fóot sa xol ba mu set ci laa ilaha illallah, génne ci yow sirku, génne ci yow kibru, génne ci yow asat, jox la sikra fikra tawhid wala sikra fikru tawhid, mooy tudd Yàlla, xalam Yàlla, wéetal Yàlla, boole la ak ihsaan, liimaan ihsaan, lislaam ihsaan, imaan. Lislaam ba tey mooy tawhid rek, imaan mooy gëm ga ak rafetal ga. Xuyru dunya xuyurul axira ila duxulil janna, nga taqali ko yiwu àddina ak yiwu alaxira ba àjjana. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom la sëriñ war a àndee ak taalibe. Suñ jamono bii nag ci réew mi ñu nekk ak yeneen réew, bëri na ñu ñuy wooyee sëriñ waaye duñu ko, ndax sëriñ war da lalu ci askan wala ci sant. Ab sëriñ du la war da lalu ci askan wala aw sant wala ak kër wala ab dëkk. Sëriñ daal ci xam-xam la war a doon. Xam-xam boobu ku ñëw war na caa mën a jot, su ko amut dafa war a jàll. Dégg naa mu waxtaan ci Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif al Fadli, di wax ni amoon na lu toll ci 30 sëriñ, waaye sëriñ yooyu mu amoon, sëriñ bu mu ci dem bu fa amee ay weer wala ay bis yu xaw a takku, déggut ñu yëngal fa la ko tax a jóg, dafay bàyyi ko dem ci beneen sëriñ. Moom Cheikh Tidiane Sarif ki nga xam ne moo sos ngiiru Tidiane wala boog yoonu Tidiane, mu ni bis ba ko ci Yàlla gindee la xëy ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi xaq qadarihi wa miqdaaril azim. Mu ni allahumma yow Yàlla salli, yal na nga julli ala sayyidina suñu sang bi di Muhammad il fatihi, moom ki ma ubbil li ma axluqa la tëjoon. Cheikh Moussa ne la tëjoon lan la? La tëjoon lan la? Yaa ma ubbil la tëjoon, la tëjoon lan la? Mooy leeru Yàlla, mooy yegg ci Yàlla. Keroog ba mu ko naanee loolu la wax sangam ba nga xam ne moo ko ci yeggale muy Muhammad, moo waral ñaan googu. Am na sax ñu ko def jaamu Yàlla, waaye ñaan la rek nag, ndax loolu lay tekki. Kon nee na bëri na sax koo ko laaj ci ñi koy jëfandikoo, waaye duñ la ko firil mukk, danaa la noonu laa ko déggee rek wala noonu laa ko xamee rek, waaye loolu lay tekki, mooy yegg ci Yàlla, mooy buntu bañ tijji, mooy inna fatahna laka fatan mubiinan, mooy alam nasara laka sadraka ak yeneen aaya yu niroog yooyu. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy gindeeku ci Yàlla, mooy li nga xamante ni moom la ab sëriñ war a taxawee ci biir wooteem. Fi mu ne daal képp ku fi woote ni sëriñ nga, war ngaa leeral sa bopp ban sëriñ nga. Bu dee bi jàngale araf moom xam nañ ko, leer na, ndax ñi jàngale ñoom ñu ngi jàngale araf yi, ñi jàngale métier yi ñu ngi jàngale métier yi, waaye sëriñ ñu yegg ci Yàlla moom pan na, pan na, pan na, pan na, te pan bi yaatu na, yàgg na, toll na foo xamante ni kéemaan la, te ñu fa nekk ñëpp ñu ngay fi defi pexe rek pour duñ fa mën a wéyale loola muy gën di wéy. Te loola mbas la, musiba la, ndax Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam nee na lu ñu jël ci seen taaliba bu yemal xiyaamee dañ leen ko delloo. Ku ciy nax nit ba ca kanam Yàlla bu ko defee da nga ko delloo, ndax du dëgg, te du dëgg lu nekk Yàlla dana ko àtte. Kon ku ci ànd ak nit la la war mooy lan, mooy lam la toppee jox ko ko, bu fa newut yewi ko mu seeti fu mu nekk uti ko fa.
Yow mi taxaw ni sëriñ nga it, fexeel xam li tax sëriñ war a taxaw ni sëriñ laa, nga door ko woote. Loolu nag li ko sabab nag ñun ñëpp xam nañ mooy ñooñu di ko def dañoo donn kër yoo xam ni leer gaa fa nekkoon, ñu dem ba leer ga nekkatul fa, ñu bëgg loola continuer. Kese moo indi mbir mii. Bëgguñoo des gannaaw, bëgguñoo wàcc fañ taxawoon, ñu bëgg ko wéyee te war da wéyee noonu. Du dëgg du yoon, war da wéyee noonu. Nam war a wéyee mooy li ko Cheikh Moussa indi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ daal day xamal taalibeem Yàlla, ndax Yàlla la ko toppee. Nee na boo ma xamalul Yàlla lu ma lay toppee, loo ma tane, ku la tanewul la koy toppee. Nee na dañoo yeewul rek, waaye ku fi joxe sa doom am njàng mu dem jàngi am fa 6 weer mbaa lu ko ëpp, nga laajte ñun la moom day jàngut, ma ngay sàmm wala ma ngay def leneen lu dul njàng. Nee na poqet nga koy def nangu ji. Waaw, nga may sa doom mu sëyi, doom bu jigéen mu am fa ay nangami at dara xewut, poqet nga koy def nangu ji ko, ndax xam nga ni jëkkër ja lam war a nam war a mel melu ko. Nee na nag yow nga ànd ak sëriñ boo xam ne ànd ngeen 20 at defut ci yow dara, xamalu la dara, nga fas yéene dee fa, ñàkk fay dara wul loolu. Am na ñoo xam ne nag soo waxee ñu ni man damaa RS, waaye nee na loo ko RSC ci lu dëgg jaaduwut warut. Gannaaw dëgg newut fa, bañal, génnal uti li nga xam ne moo war a boole sëriñ ak taalibe bi, muy xam-xamu xam Yàlla. Sëriñ bu ko xamul daal doo sëriñ. Loolu mooy li gën a gàtt. Wasalaamu aleykum.
Laajaat ko benn kàddu boo xam ne kàddu Cheikh Moussa bu siiw la, te nga xam ne fi toll nii bëri na ay weerante, bëri na ay wax. Baye Mbaye, yow mi àndoon Cheikh Moussa, dañu dégg ci sama Cheikh Moussa mu wax benn kàddu, mu ne kàddu goo xam ne nii tey ñu bari ñu koy dingat. Muy Cheikh Moussa dafa taxaw ne mu ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, aj màkk du jaamu Yàlla. Nga xam ne tey bari na ñoo xam ne nii bu ñu wéeri ko Cheikh Moussa ci foofu lañ koy jaare. Ndax mën nañu xam kàddu googu lan moo taxoon Cheikh Moussa wax, dafa am lu xewoon wala déet, wala Cheikh Moussa dafa jékki-jékki rek wax kàddu googu, ak boo xam yow xam nga lu taxoon Cheikh Moussa wax kàddu googu, xam nga ko wala déet, soo xamee lan ngeen ciy leer.
Aw ma xam-xam ci kerkeraanu Cheikh Moussa ci laay yéeg, lu ma xam moo ma ko xamal. Julli gi duut jaamu Yàlla, xor weeru koor du jaamu Yàlla, nattaasaka du jaamu Yàlla, haj ak màkk gii duut jaamu Yàlla, xamul lu ko ci dox. Bu julli gi doon jaamu Yàlla wu Alxuraan dana taxaw ne waylun lil musallina, waxut ko. Waylun toroxtande, waylun mbugal, waylun ay duma, waylun merum Yàlla lil musallina ñeel na jullikat yi. Allazina jullikat yi nga xam ne an salaatin ci seen ak julli saa na dañ koy sàgganee. Gan sàgganee moo jiitu di def ta kii tax ngay def xamoo ko. Am na sàggane gu ko jiitu. Di julli Yàlla la tax di julli, Yàlla mi la tax di julli xamoo ko. Yéen ñi nekk fii tey jii xamu leen ma woon, gisu leen ma woon, kan ci yéen moo mënoon fasanteeg man kóllëre? Am na. Waaw, xool leen ni ma toll, nga xam ne Yàlla bu amee xef, xefu bëtam moo ma ëpp. Manu leen a fasanteeg man kóllëre te xamu leen ma. Ni Yàlla toll xamoo ko, nga ni da nga fasanteeg moom kóllëre. Jaamu Yàlla mooy fasanteeg Yàlla kóllëre. Yaay sama borom, yaa ma moom, yaa ma sàkk, yaa ma xamal, yaa ma xamee. Lii la. Jullee koor, haj Makka, nataasaka bu doonoon jaamu Yàlla, Esa dana ko defee ni ko Muhammad defee, ndax noonu la ko defee. Ndax alquran gërëm na Esa wala gërëmu ko? Ndax Yàlla gërëm na ko wala gërëmu ko? Jàng leen alquran. Yonent Yàlla Moussa nii Muhammad jullee, julleewu ko, xoreewu ko, ndax Yàlla gërëm na ko wala gërëmu ko? Nañ raasi alquran. Lim tudd Moussa amul benn yonent bu mu ko tudd. Yonent Yàlla noo ndax julle na ni Muhammad jullee wala julleewu ko? Yonent Yàlla Ibrahim ndax julle na ni Muhammad jullee wala julleewu ko? Yëf yi du julli, du woor, du na tasaka, du aj Makka. Julli néew niñ koy defee ak ni ñuy jullee julli waxtu yi juróom benn la. Ndax wuutee ga tere na mu doon julli. Noo tudd? Yow tuddoo Mbodj. Tudd gi nga tudd Mbodj, ma tudd Mbay Juuf. Ñàkkaa tudd Mbay Juuf gi nga ñàkkaa tudd Mbay Juuf tere na la doon nit. Yëf yi duut foofu. Xàmmee tur, xàmmee la. Tur xàmmee moo ko tax a jóg, waaye du leneen.
Julli gi loi la, du service. Yàlla li mu wax service la wax, waxut loi. Loi ñun ñoo ko moom ngir dundiin. Nu ñuy dundee am jàmm moo waral loi jóg. Leeraloon naa ko. Moo de lan, bu ngeen bëggee gis li ma leen di wax, nañ dem ci problème mu njaalo, niñ ko attee noonu la wala doonu ko. Ñaata nit lañ wax ni moo ko war a gis ñu door koy mën a atte? Ñeent ñu bokkut fuñ bàyyee ko. Yàlla loola la atte. Def la wax wala ñit ñi da koy gis mu doo ko. Yàlla lu mu atte def, ñun lu ñu atte gis. Boo ko gisalee sa jabar ñeent yoon nga ko gisal, boo ko gisalul ñeent yoon boo ko waxee du dëgg. Loolu mooy wax ja, loolu la. Jege koo dox, loolu loi la. Loi ak service nag duñ benn. Amul benn dëkk boo xam ne bii danga fa dem ñuy fay loi ba di bàyyi service ba, amul. Demal ci Masalikul Jinaan nga dégg li Sëriñ Tuubaa wax: wa minhu fastami hikayati hamal la tastamit alayhi haysu hasal aw tatlub ajran aw sawaab li kasratil hamali fil hitaab annahu laysa walaw kasara. Lu mu bëri bëri doo ci am pay. Dana la musal waaye du la mosal. Yar yi la lay teetal duñ la ko teg, duñ la teg jaasi, duñ la dóor, duñ la tëj, duñ la rey, waaye doo ci dugg àjjana. Soo bàyyee julli dañ la war a rey. Buñ la reyee fuñ la yóbbu ci xarfu ba. Duñ la sang, duñ la sang, duñ la jullee. Dañ bëgg société bi nekk benn société, waaye baatu la ilaha illallah boo ko bañee, boo bañee julli lañ la yóbbu ca penku ba. Bu fekkee nangu nga tudd la ilaha illallah tudd julli, ca penku ba nga jëm. Danañ la sang, danañ la sang, danañ la jullee. Waaye boo bañee baatu laa ilaha illallah dañ lay rey, duñ la jullee, duñ la sang, dañ lay watat. Xayru ma naqulu anna wal anbiyaau min qabli laa ilaha illallah benn lañ, ñoom ñëpp ca bokk daje. Buñ ca bokk doon dajee, alxuraan du wax ni laa nufarriqu bayna ahadin min rasulihi. Ñu bokkut mën nga leen a boole. Noo leen di boole? Sama nopp bi ak sama baaraamu tànk bi mën nga ko boole. Nañ xoolaat yëf yi. Yàlla ñi am xel lay waxal. Yaa ulil albaabi, yéen ñi seeni buntu ubbeeku, nga xam ni boo bàyyee dara mu dugg, ñooñu la Yàlla di waxal. Waaye ko xam ni kii ab tax la, lu ñëw du dugg, kooku mën a wax ak moom. Dara Yàlla ju jeex amul, te du it du am ba àddina tukki. Dara Yàlla ju jeex amul. Yàlla bu daraam jeexee nguuram taxaw, nguur ak Yàlla lu koy gaar am na. Hakka sa ku ne lii dara Yàlla la jeex na, amatul, wax nga loo amut ak koo mën a do. Billahi wallahi wa taalaahi wax nga loo amut. Góor yi Yàlla lu tax Mamadou Rasulullah ne alxoluma warasatul anbiya yi lam uriso bi dirhamin wala bi dinarin innama uriso bi ilmin fa man aqsa aqsa bi onsin wa firin. Xam-xam lañ leen di doonee, du halal du wurus. Lii la kat, waaye du leneen. Kon ñi yemale foofu ba ci kanam. Alhamdulillah.